Te moom bu ñëwee mu xool naka lay defee ak naka lay waxee. Loolu daal maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Mame Walo, dañuy delluwaat ci nga xamante ni moom mooy Nabou Leye. Bi ñu ko tuddee, xel yépp day dem ci li nga xamante ni moom mooy kaaw Aziz Dabala ak Wally. Naam, bi mu amee yoon tee ko setal ko. Mi doon feete anniversaire am bërki démb. Bu mu ko feetee nag, vraiment nit la. Am na droit, xam nga, di def anniversaire, génn savourer comme ni ko Sénégal di defee. Waruñu ko tëj rek ñu kii ko. Ñi ci bari ci commentaire yi loolu la ñu wax. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Jàngat bi ci Sénégal yépp am laa ci am. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax parce que li nga wax rek. Ci réew mi la dëkk. Doomi réew mi la. Tubaarikàlla la. Xaj na ndog-ndog dal na ko, dal ko ndog-ndog bu metti daa koo dal. Wax dëgg Yàlla. Lu ma foo tolloo laa doon wax.
Waaw.
Ndog-ndog bu metti dal na Nabou Leye. Ndog-ndog boo xamante ne nii ilaa yow mi diiri ndeysaan du wàcc ci kaw mukk. Te ndog-ndog bi leerul kenn, sunu borom Yàlla rek la leer. Kenn mënta wax ne kat kii kat lii la def ci lii, kii kat lii la def ci lii.
Waaw, ba tey kenn amul
Ñun dañoo jékki-jékki rek yoon yóbbu ko, tëj ko, génnewaat ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Kon kenn mënta wax lii la ci def ak laa la ci def. Waaye nag sénégalais moom lu mu xas ba visé loolu rek lay visé. Yal na Yàlla may nag nopp bu baax ak bët yi baax.
Bët yu baax.
Du dëgg. Boo xamante moom lañ mën di déggee ak xel mu rafet ci dooree Sëriñ Tuubaa. Te xam ne Yàlla rek moo xam Aziz Dabala. Maa ngi koy ñaan na Yàlla na Yàlla seral ay yaxam.
Amin, amin, amin.
Yàlla na réccu lu mu fi doon defee.
Allahumma amin.
Waali gono maa ngi ñaan Yàlla di koy yalwaanal Yàlla, Yàlla na fi réccu lu mu doon defee fii ci àddina ci daraje Seydina Muhammad. Parce que nag lu waroon a am la, am na, jeex na. Kenn mu ci dara. Nabou nag maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool lay. Yàlla may ko gudd fan ndax moom ak sama doom mama Abib ñoo bokk même semaine anniversaire.
Anniversaire, ndeysaan.
Ndeysaan, su musaana ñëw ci mama Abi la set. Daanaka yaakaar naa ay 3 fan xaw ma 4 fan, man tam ma dem këram.
Ndeysaan, pour anniversaire am.
Pour anniversaire am da daan ñëw ci bosu mama Abi la set. Moom yaakaar naa teg na ci 4 fan. Ma moom bosam doog a dikk. Xaw ma kii.
Waaw.
4 fan daal la nga rawatee moom mama Abi sama doom.
Waaw.
Sànq rek maa ko koy wax, maa ngi naa ko yaa Nabou la yéen a bokkoon semaine, yaa ngi koy fàttaliku. Mu ne ma waa. Maa ngi koy ñaanal gudd fan.
Waaw, jàmm rek nga ko yéene aussi.
Jàmm waaye Nabou Leye bu ma ko yéenewul jàmm, kan laa yéene jàmm? Nit ñi nag dañoo xamul rek, mais man taxawuma ci kenn ne lii laay wax lu ñaaw wala lu rafet. Li ma gis laay wax.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na.
Noonu nga Sénégal yëpp waaw.
Eh. Ba ko yoon jàppee, ba mu waree jeex daa jeex. Ah, man tam la ma gis ba ma ko waxee ba mu waree jeex dafa jeex. Waaw wala déet?
De waaw.
Te gisuma leen loo xamante ne ni nag mënumaa toog fenn di ko rus di ko waxaat. Dem naa ci dëju Aziz Dabala kon ña fa ñëpp demee. Waaw wala déet? Gis naa fa la ma fa war a gis ak ñëpp ñu ko ñëpp gisee. La ñëpp wax ak laa wax. La ma fa gis rek loolu laa wax.
Waaw.
Waxuma leen loo xamante ne ni dama koy réccu. Wala dama ci loo xamante ne nii dama ko ciy gis moom Nabou Leye du ruus. Su ma ko gisee, su ma nuyoo ma fay ko, su ma nuyut ma téye sama bopp. Waaye nag sama doom la. Te sama doom lay musa doom. Maa ngi koy ñaanal ko ni may ñaanalee mama Abi Pouye, Yàlla may ko gudd fan.
Amiin, amiin.
Yàlla may ko wér. Te Yàlla tamit may ko xolub muñ. Ndax nag natt bu garaaw moo nekk ci kawam.
Moom.
Natt bu garaaw moo dal ci kawam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ.
Allahumma amiin.
Te nag gis naa ne nag Yàlla may na ko xolub muñ nag, parce que ni ma gisee vidéo mi, macha Allah, ndeysaan. Am na benn statut bu may seetaan mu sukk ci wet ci óomu yaayam di jox yaayam téléphone di jooy jooy yu metti. Yaayam sax dëgër na ci commencement bi, mais fin bi maa ngi gis yaa Penda di jooy.
Ndeysaan.
Ma ne ne doom neexul, dafa metti ndax amalut benn doom bu jigéen bii lu metti, natt bu metti dal ci kawam. Doom neexul, daa metti. Xaj na Nabou avant problème bi danaan bégal yaayam.
Waaw.
Ku ne xam na ci moom loolu. Nabou Leye mën naa Nabou Leye Kajaajoo. Nabou Leye Kajaajoo, ah, wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla musuma gis. Xam nga ñoom ñëpp yi nekk ni ma ko waxee samay doom la.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañuy toppatoo seeni waajur yi.
Waajur.
Mais bëkki démb dama gis vidéo bu viral, ndeysaan. Man sax nag samay rongoñ xas xaw na cee dal ci sama dënn. Ndax dama xam doom ni mu mel ci yaayam.
Ma gis ni mu sukkee ci tànku yaayam yi jooy jooy yu metti, yaayam di ko ndax bala yàgg di jooy ànd ak moom di jooy. Kon loolu boo ko gisee sa yaram dina daw.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Allahumma.
Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Yàlla dëgëral ko.
Allahumma.
Yàlla may ko xolu muñ nag. Ci barke Cheikhuna Khadim Cheikh Ahmadou Bamba.
Allahumma amiin.
Yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. Waaw.
D'accord. Loolu Mame Wallo am na solo. Li nga wax ci moom vraiment nit ku baax nga yow it, peut-être comme ni may wax rek, ndax buñ la gisee donc dañuy yaakaar ni Mame Wallo ni la mel, mais ku la jege dina xam ni xol bu rafet nga yor. Wally Seck donc doon féete li nga xamante ni moom mooy 40 ans am. Te ci ses donc artistes yëpp ñëw fa. Diwoom ak Pape Diouf ak Coumba Gawlo marqué ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi. Ban jàngat nga ci am?
Xanaa sama yaram daw, Abdou. Maa ngi koy nuyu bu baax Mariasin. Di ko wax yàlla na ko Yàlla sàmm.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Ndax nag lu rafet rek la xam. Ci lu rafet rek lay dox. Jabaram ji nga xamante ni soxna ay dara satu yonent bi tubaari ker la. Nekk jeeg bu baax, jeeg bu bari valeur. Di ci nuyu yaa Ayda Saaliw, sunu yaay ji nga xamante ne tàyyiwul ci Wally Seck, sonnul ci Wally Seck, tàyyilul ci moom benn yoon. Yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam ak Serigne Saliou mi mu yaakaar.
Amiin.
Mu kenn bañ koo nettali dara ci Wally Seck. Gis-gis bi rafet na.
Image bàyyi nii ni ñu jàppante vraiment.
Jàppin bi rafet na, xoolal lii ab kii Abdou. Lii dafa rafet lool, macha Allah. Moo tax ma naan soo biis na ci gaa yi tey. Ndax Abdou Khoudia, Wally Seck bi mu demee kër Pape Diouf ci koor gi, fekk fa Pape Diouf. Am na ñu bëri ñu ne Pape Diouf da koo làqatu, mu ngi ci biir kër gi. Révélation bu garaaw laa lay jox.
Dëgg la.
Xam nga Wally Seck daa dem ci kër Pape Diouf, daanaka kenn gisul sax fu mu toogee ci fauteuil. Gis nga ko?
Déedéet.
Danga ko gis rek mu tax ak Bébé Bass ak Mouhamed, ah, ñuy wax ba ñaanalante ba jénn ba dem.
Bébé Bass ak
Image boobu la nit ñi gis. Léegi nag nit ñi xool lu ñaaw. Ne Pape Diouf mu ngi ci biir kër gi daa làqatu.
Daa làqatu.
Wally Seck. Ne lan moo tax waa xam nga rek affaire de moo tax soo Muy man di sama morom.
Showbiz, waaw. Ñu bàyyi wax ju ñaaw ji.
Na nit ñi bàyyi wax ju ñaaw ji.
Te xam ne ñoom.
Te xam ne ñoom réeroowun de.
Waaw, déedéet.
Ku ci nit nag mën na cee mën na def soo mën na def mën naa soo bis moroomam. Nit mën naa moytu moroomam ci ñoom ñaar.
Mënul
Mais bu nekkee ci public bi loolu du fa am. Te mën naa ne li ñaawoon ci showbiz, li ci bëri Wally Seck raxas na ko ba mu set. Matar Diop suba teel raxas ba mu set teg. Pape Diouf raxas ba mu set teg. Waaye Youssou Ndour seen papa it di leen digtal ne daa war a rafet. Ba tax ñoom ñëpp ñu rafetal ko. Xoolal Seydi Diop keroog. Spectacle bu mu fa def.
Waaw, lu neex kay. Keroog moom wàcc na.
Spectacle bu doy waar La Seydi Diop def avant tout moom njàpp. Mu mujjee ko magam Wally Seck ba nu way ba juróo fu nu mujjee célibataire yi kañ ngay takki jabar. Waaye loolu moo neex waay.
Waaw daal.
Boo loolu moom histoire da koy bind.
Waaw.
Te loolu mën naa ne ku salu mën na koo supporter tamit. Dëgg la.
D'accord.
Loolu kuy salu mënu ko supporter.
Ku salu.
Parce que addina bi man am naa yaakaar ne salu gu miti gi, nit ñi dañ ko war a bàyyi. Ndaxte nag salu mënta weesu. Ma Wally Seck du dem kër gum fekkul boppam. Wally Seck du dem kër gum fekkul boppam, kon du dem kër Pape Diouf, Pape Diouf di ko laqatu. Loolu bi ma naqaree.
Wax jooju.
Daf ma metti, du ma fen, daf ma metti. Am na benn instant nag gëmoon naa ko de. Waaye nag bëkki démb daal li nekkoo sama xol yépp ci la dañee.
Bi nga leen gisee ñu ànd.
Ba ma leen gisee way bi nu wayee ba Wally Seck na ko Pape Diouf dama laa bëgg sama xol.
Ndeysaan.
Pape Diouf tey Mama Diaga kontaan na.
Waaye
Papa Thione kontaan na. Vidéo boobu dama koo dagg ci saa sa dugg ko sama TikTok. Ndax man Wally Seck bu kontaanee damay kontaan, Mariasine. Kon gars yi nañ leen di wax lu rafet waaye ci showbiz bi. Nañ leen di xool.